Asalaamaaleykum mbokk internet yi, ñu leen di ziar, di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba. Galaye, nuyu nañ la.
Waaw Ibrahima, maa ngi lay fay, di bëggee képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba rek, di wax ni nañ ko daan waxee, fecc miir bu neexee day jaa jàpp ca mbagg ya. Mënuñoo wax it te gërëmuñu ñi nga xamante ne ñoo ñuy bëggee, di wax ni ñu ngi nuyu suñu grand, suñu doyen Medoune Diouf, di bëggee nag képp kuy bëggee Galaye. Dëgg nañoo wax ci làmb ji, mais tey dafa am vidéo bu ndaw bu ñu leen defal ci làmb rek. Waaye ginnaaw Yàlla mënuñoo ñàkk gërëm ku mel ni Baye Gilaay Mbay, suma mag, suma idole, Amadou Li Anelka Kor Debbo, Baye Mamine ak Yaaya Mouhamed Sall, waaye Cheikh Café ma nga ca marché bu kot, buntu place su Aliou ak Abdou Sakor. Ku fa bëgg café bu baax rek ci marché bu kot na nga fa dem. Di bëggee Ibrahima Silla, suma rak, suma xarit. Waaw, di bëggee man ci guddi, wax ni tey fii ñu toog nii bu yàggee, ginnaaw Yàlla Baye Gilaay Mbay la. Di ñaan suñu borom may ko gudd fan ak wér gi yaram ak wér ak wér. Di bëggee sama mbokku mankaan yëpp, di leen nuyu ci pag bi, di leen wax uleef ñu ne ma aw jóg. Noonu la ñuy continuer nag. Ibrahima, waxtaanee lu tuuti rek ci làmb. Am lu fi xewoon ci fan yi néew, mu départ coow li bari, waaye dañ ne lu dul dëgg dëgg ko gën. Lu tax ma ne lu dul dëgg dëgg ko gën, Baye Medoune, mooy làmb dañ ne woon mënut a jeex à partir de 21 heures, 22 heures. Loolu gëw ma ko. Li may njëkk a wax nag mooy gis naa ci benn ki ñu naan Mara la naan mbëri lu ñu leen teg ñu tegoo ko, làmb buñ ko teelee sifflé. Mais Balla Gaye Yékini seetaanaat leen ko, Balla Gaye Modou Lo bu njëkk seetaanaat leen ko, Tyson Yékini seetaanaat leen ko. Làmb war na mën a commencé 16h30, 18h40, ñëpp di ñibbi seen kër julli ji timis. Ay jullit rek a ciy nekk. Benn waxtu buñ ci rawee, deuxième waxtu bi ñu mën ko defee suñu kër. Waaye benn bu may waxaat mbër yi mooy mbër, ñu baal ma ci kàddu yi, dañ naan ay dof lañu, mais léegi dañuy def yëfi dof. Lu tax ma ne yëfi dof mooy damay am combat, dem fay Galaye Talibé Bamba ci Mara ngir mu taxaw ma. Mara bi na ma gàllaaj bi balaa nga koy sangoo, su ma ko fayee 3 millions, Mara bi na ma na nga ko sangoo après timis wala na doon dernière bouteille. Su ma ko defee CNG dagg ma ci 2 millions, man fay naa Mara bi 3 millions. Mara bi nee na la lii daan mbër ñëwul stade, te léegi moom moo lay gunge ba stade. Kon nan waxante dëgg, mbër yi nan yeewu. Ada Fass, xale nga, ñàkkoo dara, préparer sa combat ak Liss Ndiago. Waxoon naa ko, combat boobu laa gën a tig sa diggante ak Lac de Guiers. Lac de Guiers daan la du gàcce, ndax da ngaa yóotu teg premier pas ci VIP yi mu demee noonu. Am na say morom yi fi jaaroon, mënul sotti. Bi Ama njëkkee songu nees daa ñàkkoon, bi Ama njëkkee songu guy gi daa ñàkkoon. Kon Ada, defaruwaatal, xam ni yaa ngi jëm ci combat jànq Liss Ndiago. Beneen bi mooy Médoune, ma lay wax Reug Reug Boy Niang, Yàlla na Yàlla def jàmm, mais man dama naan est-ce que combat bi dina am? Yàlla na am nag, waaye est-ce que combat bi dina am? Jali muus la nag, nañ bàyyi ba ci kanam ñu wàqi. Presse Modou Anta, bàyyi leen xel. Modou Lo, ñu ngi lay wax ni jëlal Tapha Tine MMA. Boo ko jëlee te bañ ko ci làmb ji, Modou dañ ñoo ragal wala boog dañ ñoo yeb. Boo bañee Tapha Tine fii ci làmb ji, neew VAR ngay bañ, ne yaa waxoon ni doo may revanche, doo ñaan revanche, donte mosoo leen bëre, waaye ci kaw xale yi nga war a may sens. Boo ko jëlee MMA, la nga waxoon dañ na, te da nga ne homme de parole nga. Beneen bi mooy Médoune, booy Maalaw ndeysaan, dama ko dégg wax lu am solo, mu ne Ousseynou ak Assane dañoo réglé làmb ci 30 minutes. Wax nañ dëgg, làmb war naa jeex 18h30, nit ñi jullee ji timis seen kër, parce que ay jullit rek kay bëre. Soq Albourakh Events na la utal adversaire, ndax caatu yaraax yaakaaruñu mu ñëw, ndax bu doon ñëw ñëw na bu yàgg. Te soq da nga war a bëre fii ak ñu jëm tabaski, gars yi xam sa adversaire, ndax jëloon nga avance. Loolu fii lañ ko fekk, fii lañ koy bàyyi, nañ ko préparé. Baye Ndiaye utalal soq adversaire, mbaa Abdoul Aziz utalal soq adversaire, ñu mën a defar làmb. Nag sàjj na, mënul woon ne nekk na, mooy bëre nañu 18h30 fekk làmb jeex. Kon ku ne loolu mënul am, doo nitu dëkk. Man nag maa ko wax, man taalibe Bamba bi. Noonu laay gërëmee nag waa ji ci mbedd mu yaami, Sa Thiès, Zarko, Balla Gaye, Siteu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci bëgg daan boo ñëwee ma ngemb la, boo daanu ma fay la sa xaalis. Maa ko wax, maa ànd ak waa ji ci mbedd mu yaabi ak borom ñetti njaq yi ci saalu. Man maa la ko wax, man taalibe Bamba, te preuve à l'appui la ñu wax, te lu ne fan kenn du ko jeex. Ku ma ci àndal, bu Yàlla dogalee leneen, maa subaana. Talfa, sama rak nga, sama xarit nga, woo ma ñu am lu ñu waxtaanee. Jéen Kayre may sa jaw mooy sa baay, gisanteel ak sa géwél Fallou Fay bu mbay jëy fay, ngeen woo ma ñu waxtaan, am na ci loo jëm. Ñang baalo, àdduna ay pakk-pakk mënut a ñàkk, waaye ci ngay jàng adversaire ñu mën a defar làmb. Nag sàjj na, mënul woon ne nekk na, mooy bëre nañu 18h30 fekk làmb jeex. Kon ku ne loolu mënul am, doo nitu dëkk. Man nag maa ko wax, man taalibe Bamba bi. Noonu laay gërëmee nag waa ji ci mbedd mu yaami, Sa Thiès, Zarko, Balla Gaye, Siteu. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ku ci bëgg daan boo ñëwee ma ngemb la, boo daanu ma fay la sa xaalis. Maa ko wax, maa ànd ak waa ji ci mbedd mu yaabi ak borom ñetti njaq yi ci saalu. Man maa la ko wax, man taalibe Bamba, te preuve à l'appui la ñu wax, te lu ne fan kenn du ko jeex. Ku ma ci àndal, bu Yàlla dogalee leneen, Maa subaa nga Talfa, sama rak nga, sama xarit nga, woo ma ñoo am lu ñu waxtaanee. Diène Kayre may sa jaw mooy sa baay, gisanteel ak sa géwél Fallou Faye bu mbéy jëy Faye, ngeen woo ma ñu waxtaan, am na ci loo jëm. Ñang baalo, àdduna ay pakk-pakk mënut a ñàkk, waaye ci ngay jàng. Léegi nekkatoo ñang baalo bu Cambérène, ñang baalo bu Sénégal nga. Say at mën naa néew, waaye sa tur dalaa mag. Kon ñang, yàlla na la Yàlla musal ci pakk-pakk yi, musal la ci gàllankoor yi, ba sa carrière li jëm sa kanam suñu borom neexal lépp. Na mbër yëpp maaso woo loolu nag. Pokola Baldé, ñu ngi lay ñaanal nga jóge fi nga nekk ñu dellusiwaat jàppale sa yaay Kumba Baldé, ndax doom bu góor ci yaayam lu am njariñ la ci moom. Kon Pokola, foofu yàlla na doon looy jàngee ba pakk-pakk dootu la dal, ak yeneen ak ñeneen ak ñeneen. Mbër yi jël avance, nañ bàyyi di foo. Lu tax ma ne foo, waxuma ay caaxaan ànd ak jigéen nag. Jël avance promoteur di football ngoon, jël avance promoteur di dox lu ñàkk fayda, bu ca gàllankoor amee nga yàq ko. Tafa Mbër Diop 2, sama xaalis ci Diop 2 laa koy teg, man taalibe Bamba. Tafa Mbër Diop 2, sama xaalis ci Diop 2 laa koy teg. Lu tax ma wax loolu, ba ci kanam buñ ci waxtaanee dinañ ñëw. Fallou Ndiaye, mention spéciale, yaa ngi def combat yu am solo. Albourakh Events, mention spéciale. Jàmbaar production, macha allah, ñu ngi leen di xaar ci Eumeu Sène Franc, loolu combat bu bépp la. Goro Sock, général Malika, ñu ngi leen ciy xaar. Kon macha allah, waaye làmb na ngeen bàyyi xel ni lu waaye gàtt dégg-dégg xam ne léegi 19 heures làmb ji dootul amati, te lu wóor la nag. Sëriñ si doon wax mbëri après timis ngay daan, gëm leen Yàlla te xam ne bu dee ay après ay ñu gëm li ngeen wax leen, liggéey leen mu am solo. Lii daan mbër ñëwul stade tey nga gunge mbër mi, mbër yeewu leen, ñu bàyyi xel. Alaaji Medu, ñoo ngi bëggee waat nag képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba, di nuyu waat sama mbokku mankaan yi leen wax uleef nu mu aw jóg, di bëggee ñëpp, di wax ni sama waa ji ci mbedd mu yaami maa ngi koy siyaar, borom ñetti njaq yi ci Saalum maa ngi lay siyaar bu wér a wér. Zarko Sa Thiès, Balla Gaye Siteu, ku ci bëgg a daan boo ma seetsee ñu ànd, boo daanu ma fay la sa xaalis, man maa ko wax, man Talibé Bamba, te lu ne fànn kenn du ko jeex. Ada Fass, yaa ngi jëm ci combat jànq. Ñu ngi gërëm nag Baye Gilaay Mbaye, suñu mag sumay jël Cheikh Café ca marché bu ko dem leen ca moom, ñu ngi leen di bëggee. Ahmed Sall marché Mankagne, Ibrahima Sylla ci xarala gi rek, di bëggee ñëpp, di wax ni namb naa leen, maa leen raw, di bëggee képp ku bëggee Galaye Talibé Bamba, di wax ni nag ñaanal leen ñu ci jàmm, alhamdulilah. Waaye nag duñ def lu dul gërëm samay soxna, ku ci mel ni Mami Thioub, Fat Bintou Badji, Dieyda ba Cuun Cuun Demba Yacine Sagor, Séri Baye Moussa Mbaye. Mami Thioub nag buñ ko waxee moo nekk ñun fii ci kër gi, macha allah. Kon nag bu wax ji jubee suñu borom la, bu dëngee suñu jëm ñu xeeb ñu la. Waaye sama mbokk mankaan yi ba tey benn malu maa ngi leen di siyaar. Nit boo nekkee ci réew da nga fay am papa, am fa yaay. Sam papa Jean Pierre Manga maa ngi koy déglu bu baax a baax. Papa, maa ngi lay tàllal loxo di la ñaanal, di nuyu nag képp kuy bëggee Galaye Talibé Bamba. Ba beneen yoon ci yeneen i jotaay, Ibrahima ci xarala gi dana neex, dana yëngu incha allah.
Mais nag Talibé Bamba, coow nag am na ci lamb bi de, la wax ci Modou Lo ak coowal Covid bi.
Waaw, làmb ak coow ñoo ànd. Covid bi nag dellusiwaat na ci Sénégal, waaye ñi ci taqe rek la quarantaine seen biir kër yi. Man nag boobu mu ma fekk Mali, waaye coowul làmb mënu cee ñàkk, ndax gisoon nañu mbër yi dem palais, kenn xamul leen fa yóbbu woon. Waaye bu dee laal ci xaalisu Covid bi moo leen yóbbu woon, kon tooñ nañu askan bi, ndax mbër nu mu mel supporter moo ko def. Te defe naa ni sportif bu nekk rek sa supporter moo la yokk promotion, muy mbër mi, rugby kat bi, basketteur bi, tennis kat bi, football kat bi, ñëpp supporter leen yokk. Modou Lo nag buñ ko déggee ci loolu, nëbbul woon ni Amadou Ba mooy leader am, waaye taxul tey mook Amadou Ba it ñoom ñaar ñëpp Bassirou Diomaye Faye du seen président, ndax Modou Lo sénégalais la, xam na poids bi mu am ci réew mi, defara défendre ñu kenn nag. Waaye nag Modou bu taxee ci loolu décevoir na ay supporters am, décevoir na Sénégal ak poids bi mu fi am, macha allah. Waaye jàpp naa ni daal ci ngor ak jom ak fulla ak fayda gi muy doxee non, Modou Lo géntu ma ni bokk na ci loolu ñuy wax wala mu taqe ci wala mu laale si. Defar défendre ñu kenn te duñ défendre am, waaye Modou Lo ci dignitéem ak cër bi mu jox ay supporters am, bu amee dina bett ñu bari ba ci man mii. Te ngor ak jom ak fulla laa ko xamee, donte ñoo màggandoo parcelle. Ci jom ak fulla la xaree ba doon lii mu doon tey. Kon jàpp naa ni regg na démb tey dooree ñëw. Ku ko ci tudd nag ci bëgg wax pour noonu wala soppe rek, ah, boo ëllëgee la ci fekk rek na nga xam ni yow la, ndax léegi réew mi jub na, nit ñi jubbantiku moo des, ndax dem nañu ba xam ni tey ku bokk ci réew mi boo waxalee Ibrahima Sylla wala Alaaji Medoune dara wala Alaaji Galaay Taalibe Bamba dara te du yoon, yoon day teg ci sa kaw. Kon nag ñi fi nekk bari nañu, ñi ñu woo bari na, kenn dégg ci turu Modou Lo bu nit ñi ne Modou Lo, donte nëbbul woon ni Amadou Ba mooy leader am, am na ci plein droit, mais Modou xam naa ni am na dayo, xam na dayo bi mu am ci làmb.
Am na jom, am na ngor, am na fulla, kon tollul foofu. Waaye nag lu waaye gàtt dégg-dégg xam ni maa wax ni man Galaye Talibé Bamba, Sa Thiès Zarko, Balla Gaye Siteu, ku ma ci ngemb boo daanoo ma fay la sa xaalis, loolu mën maa ko wax. Waaye nag Boy Niang Reug Reug, est-ce que dana am? Làmb jàng suñu kanam nag, yàlla na am sauvé promoteur bi, waaye ndax dina am? Waaye nag mënuñoo ñàkk gërëma Médoune, comme noonu ñu koy defee rek, gërëm su may mag, su may jege ñaale ñëpp rek, di nuyu képp ku ma bokkal daam. Waaye Baye Gilaay Mbay moom, foo toll ci àdduna da ngay dégg ma koy wax, sama mag, sama idole, moo ma indi ci Casamance, jox ma may liggéey. Wax dëgg fa di ci am teraanga, te ku la jox nga lekk bëggul nga xiif, ku la jox yére bëggul nga def yaram neen, waaye ku la jox fooy amee teraanga it bëggul nga ñaanaatu. Waaye jeena ba cuun cuun Demba Yaasin Sagor Alpha mi ci Balakoos, kenn du yow. Waaye Fat Bintu Badji, borom Sindian, Séeri Abdou Sakoor, waaye Mami Cubb cëm ak mën a joxe ñam, kenn du moom ci réew mi. Ibrahima ñu def noonu. Waaye nag Modou Lo ak yoon, yàlla na ci jàmm mujj, waaye bu fekkee dañ ko koy jiiñ, ka koy jiiñ yàlla na ko yàlla weer, ndax ku doylu la.